Palais de justice bii nii dañ ko masqué, tax muur ko, mais aussi tamit dañ ko takkal li nga xamante ni moo nekk ay menottes. Jàppal ni kon Kader tamit démb jooy na ba wadd ci li nga xamante. Dégg naa sax am benn journaliste bu mag may mu naa ma Kader ban ko jàpp ba tey day jooy. Man ko Kader nag góor Yàlla la, mënoo boole xaw a kii ak di jooy. Loolu xaw Cheikh day xaw a doy waar. Leneen li dog mooy que ni Kader ci boppam moom da avoué ni directement dafa am li nga xamante ni si moo nekk ay relation ak Pape Cheikh Diallo. Quand je dis relation, ça veut dire ay relation intime, maanaam ay rapport sexuel am dina ko sekk ak Pape Cheikh Diallo. Beneen des moom Kader avoué ni moom tamit parfois da doon fay ñi nga xam ne moo nekk ses partenaires pour ñu bu di leen tëddee. Loolu tamit Kader moom moo ko avoué. En plus Kader daal dinay gën a xóotal li nga xamante ni si moo nekk kàddu yi ci kanamu enquêteurs yi. La mu xam le mooy que ni moom, voilà, yaakaar naa ça parfois du doon fay li nga xamante ni si moom moo nekk ses ébats sexuels ak ñi nga xamante ni si moo nekk ñi. Kon non seulement Kader sekkoon na ak Pape Cheikh ay relation, Kader daf daan yombal leen moo nekk ay relation, daf maanaam courtier la doonoon ci mbir mi. Kader moo xam naa ne ko gën a doy war Yàlla sax ko courtier la woon ba noppi, moom tamit encore da doon fayaat ci boppam di am ay rapports yu mu doon def ak ñeneen. Kon moom tamit dañu ngeen yëpp Pape Cheikh ni Pape Cheikh dafa infidèle, mais Kader moom tamit gën moo infidèle Cheikh.
Waaw, encore ci jigéen ñi lañ jóge, léegi ci góor yi lañ ñëw. Liñ ci mën a jàpp daal aji mooy que ne ñu ngi gërëm Mbaye Cissé, di gërëm Libération, parce que léegi min wi kenn tëddatul nelaw, dañuy xaar Libération génn rek. Xam nga maax yow dañ li ñuy classe nit ñi daa bëri. Keroog ñu ngi doon tooñ Libération, ñu ne révélation la war a tudd, mais ñëw na ci ñun li ñu ko doon wax, maanaam ñëw na ci ay révélation quoi, parce que Libération temps yële ay chiffres rek la doon indi, économie, finance, mais léegi nag ñëw na si dans la vie sociétale des Sénégalais, parce que dikk na ci comme li nga wax rek. Kader déglu nañ ko, defaat na ay double révélation ci li nga xamante ne moom dëggal na ko. Loolu sax moom moo tax Libération ñëwaat ci li nga xamante ne mooy autre facette bi nga xamante ne mun nañ ko jàpp sur l'affaire Pape Cheikh Diallo. Moom ni mu ko tënkee mooy que ne boo koy xool autour affaire bi, benn scénario de un personnage de 30 ans, ñoo xam ne ils sont âgés de 30 ans la mbir mi daal di am. Léegi de ce fait, gannaaw li nga xamante ne moom mooy Kader Dia, dañ ci waxaat ne dafa am benn étudiant boo xamante ne moom moo tudd Saliou Diallo. Saliou Diallo ak ki nga xamante ne moo tudd Khalifa Traoré. Ñaar ñooñu nag, au-delà Kader li ñu doon wax ne daa nekk benn vendeur, benn ambulant sexuel boo xamante ne da doon jaayante pour ñaari nit di séq, mais ñaar ñi tamit dañoo avoué que ne dëgg la, Pape Cheikh da leen doon tëddee ci anam boo xamante ne dañ ci doon jot ay koppar, maanaam ñu leen di fay étudiants yi. Beneen bi lañ ca war a gën a mën a jàpp, xam nga dañ ne ki nga xamante ne moom mooy Kader dafa amoon benn force de rapport sexuel boo xamante ne bokkoon na Pape Cheikh moom la gënoon tàmmu ci mbir mi, moo ko doon décanté. Léegi de ce fait tudd nañ ci As John. As John ne pour mu am la puissance de Kader comme ni ñu ko tuddee, moom tamit il a fallu moom mu doon utiliser une petite quantité au somme de drogue. Mais am na kenn ku xamante ne congolais, camerounais la, mooy Steph. Steph moom bokk na tamit ñi nga xamante ne li ñuy wax góor day dëgër. Pape Cheikh nee na tamit moom daf ko doon faj, muy Steph mu nga xamante ne yematul sax ci nit ñi. Beneen bi dañ ci wax benn blanchissement de capitaux boo xamante ne dañ jàpp ne ci mbirum Ibrahima Masib Seck bi moom bokk na ci li nga xamante ne dañ ko koy toppee, muy blanchissement de capitaux. Kon daal jàppal ne aji li nga xamante ne moom mooy li gën a fës diggante démb ak tey, moom mooy li nga xamante ne ci 48 heures yi nga xamante ne as moom mu ngi woon ci diwaanu garde à vue, mais ki nga xamante ne moom mooy l'étudiant bi nga xamante ne mooy Khalifa Diallo ak keneen kii sant Traoré ak Steph, ñoom ñëpp Libération tënk na ci anam bi nga xamante ne mooy dañoo nekkoon ci benn achat sexuel boo xamante ne dañ leen doon tëddee. Pape Cheikh da leen doon tëddee, waaye ba noppi di ko def loo xam ne da leen di jox koppar. Xam nga foofu benn corruption sexuelle digg na, parce que sax mbir mi daa gën a di aggravé wu, maanaam corruption bi de un ñëw na parce que pour nga tëddee leen, Pape Cheikh da leen doon jox xaalis. Mais tamit au delà de tëddee boobu, blanchissement de capitaux dañ ko ci tudd.
Li ci dolliwaat mooy li nga xamante ne moom mooy usage de drogue bi nga xamante ne gis nga démb sur l'affaire As Dione dikkaat na ci des trentaines de personnes âgées de 30 ans, 52 personnes yoo xamante ne li ci ëpp weesu nañ 30 ans, moom la Libération daal di accablé. Njàngat bi nag mooy lu ñuy waxaat démb rek, parce que gëm naa ne mënuñu nu ci wax lu ci ëpp. Parce que ñi dañuy yëre ay téere borom Touba, wax ne borom Touba nii la gisee lii, ñii ay téere Alaaji Malick, wax ne ti Alaaji Malick nii la gisee lii. Mais nag la sama papa wax démb rek, ba ma ko ci laajtee, mu ne ma liñ doon defante suñu biir la Yàlla jël dugal ko ci poosam ba mu mot, maanaam mu dóor ñu ko, mu doon bombe à l'explosion. Parce que nag Yàlla ni mu amee fula ba ne réew mu ne na askan wa mel na njiit bu mel noonu laa leen di tànnal. Mais est-ce que lii tamit neew na ñun dañuy julli di or di natt asaka, fekk aji wax dëgg ci xol yi ku ne dafa yéene maanaam sa morom loo xamante ne safaan la. Comme tey ma gis aji yéene ko safaan, wala aji gis keneen yéene ko safaan. Yàlla bu gisee loolu noonu yëpp day wax ne dinaa leen jàmmal nag, mais dinaa fi indi mbas moo xamante ne doo leen ci mën dara. Parce que wax dëgg neex aji, nit ñi dañuy fàtte benn mbir. Xam nga tey boo jëlee As Jon, leer na ma ne ni mu gaañee aji gaañewu ko njabootam, xalaatu ko sax. Parce que tey boo jëlee tey Pape Cheikh Diallo, tey ni mu ma gaañee man mi ko doon suivre, wala aji bale di jaay ndekki ni mu ko doon suivre, ni mu gaañee aji jaaykatu ndekki, gaañeewu ko pour man sax ndeyam ak baayam. Parce que gis nga nit boo defee benn mbir gaañ ci ab soppe, walaay dafa métti. Bu dee sa waa kër dañuy naan famille la moo tax muy jooy, mais ki la xamut, mosul a gis, mosoo leen séq, télé ngeen séqoon, ñu jékki-jékki ñu ne gis na leen ci affaire homosexuel. Man dama jàpp ne ñii nag wax dëgg neex Yàlla, pour man korite gi sax ndax seen baalu àq Yàlla baax na de, mais bu ko nangoo ma xam ne Yàlla mbër la. Parce que dañ def loo xamante ne meurtre du siècle lañ def, maanaam dañ gis loo xamante ne mosuta am ci àdduna. Mame Matar li mu dund ci ay at, bu la waxee ne dans l'histoire ci sama dund maa ngi door a suivre li nga xamante ne maanaam mooy histoire bu mel nii, dafa jéggi dayoo. Et puis dañ doon wax Kocc, mais kaaw kaa bii nii ak kaawu Kocc, ça fait pas, maanaam y a pas photo.
Ñi Kocc leen tane.
Waa ñii Kocc moo leen tane, gën leen, maanaam ñii ca prison ba bu amee ku leen war a jiite, Kocc lay doon, parce que Kocc moo leen gën demin. Kocc sax mu ngi doon def pat, je sais pas, parce que réseau bi mun na dugaat ba ci Kocc. Mais daal loo ci mën a jàpp aji doon na loo xamante ne.
Jox nga enquêteur piste.
Ah.
Ma ne jox nga enquêteur piste.
Kocc kay moo joxe piste boppam, parce que Kocc li mu def moom dafa ëpp quoi, dafa ëpp torop torop. Mais daal wax dëgg lu ñu wax yéen me na man wax dëgg neex Yàlla dama am naqaru xol, parce que Sénégal u 2002 su may xalaat li fi doon ne ak jamono ji li fay ne, da ngay xam ne wax dëgg neex Yàlla nag nguuru Sonko amut sens, parce que ci ayam la quoi.
Jërëjëf da kéemaan Cheikh. Alors jërëjëf. Alors Aliou, mais balaa Aliou, Cheikh, am na lu premier ministre wax tey ci wàllu mu dem ci moom, parce que même question bi après ñu boucle mu daan nekk ci mbirum homosexualité ba tey, parce que coow li moo waral tam bi mu doon def clôture, yaakaar naa assise des daara yu mel noonu, ci la yëkk ay kàddu muy dànkaaf li nga moo daal jëm ci mbirum risque de banalisation, nit ñi dañ ko bëgg a sobantal mu jëm ci li nga moo daal la médiatisation de l'affaire. Moom yaakaar naa il paraît que bëgg ñu médiatiser li nga xamante ni si moo nekk mbir mi, parce que li ma xam ne mooy que ni maanaam nekk di ko médiatiser wala di ko rendre public li nga xamante ni si moo nekk li ñuy tere, nee na loolu sax moo gën a dangereux def acte bi lui-même. Loolu lan lañ ci mën a dégg?
Waaw, man gëwma loolu. Man Sonko li mu wax noonu gëwma ko, parce que ci alxuraan Yàlla moo njëkk a créé internet. Góor jigéen ya doon sëy ca jamono yonent Yàlla Luut, daa mel bu doon paasu Facebook, Yàlla moo njëkk a def paasu Facebook, bind ñooñu seen histoire nu mu demee. Léegi ñun waxuma la yonent bi sax, buñ gisee yonent bi dañ koy roy, buñ gisee suñu borom dañ koy roy, parce que lu tax ñun ay croyants lañ. Léegi nag képp ku jël responsabilité jàpp ne mbir mi waruñ ko fësal, kooku yaa xam yan pulsion nga ci am, lan moo ci sa sentiment, lan moo ci sa gis-gis. Mais man li mu wax noonu que ne waruñ ko médiatiser moo gën a garaaw crime bi, gawuma ko, parce que fii képp ku fi jox information dalay leer na ñi entouré dossier bi ñoo la ko jox, te ñi la koy jox xam nañ ne maanaam mbir mi ko informé ci nit ki moo ëpp fuuf maanaam importance que nga téye mbir mi. Xam nga tamit dama ne lan mooy intérêt Ousmane Sonko ba bëggul mbir mi ñu médiatiser ko? C'est la grande question. Te Mame Matar Jamra répondre na ko loolu, nee na lan moo tax buñ ne góor jigéen ñi maanaam nañ leen weer sida bi, nañ wax ne diw am na ko, maanaam sën Sonko moom ci boppam maanaam mbir mi du ko neex. Jamra moo ko wax. Te nag mënoo doon premier ministre te bañ a bëgg a mbir yi leer.
Man nag, pour man, ay ñoom Ino Alex, bande yu mag yi ñoo doon nëbb ay mbir, mais mënoo ñu jox la réew, yow nga ne maanaam bugguma mbir mi na la ndëm. Léegi yow wala yow da nga bëgg a jub jubal jubante bi, ñu appliquer ko ci administration bi, bàyyi ko ci penc bi, maanaam administration bi di lëndëmal, di leeral, mbedd mi di lëndëmal.
Est-ce que administration baa ngi leeral aussi?
Non, xam nga moom bu sañoon administration bi te moom daf ñu jaay que ne administration bi mu ngi leeral. Boobu moom sax gis nga li muy naxee gars yi, mu ne 2000 sax ku ko sàcc, bu doon sama rakk wala sama nijaay Jibi Gueye Ndiaye, ci kaso bi la jëm. Xam nga moom, ça veut dire même bu dee amut, communicationnellement mu ngi ñuy jéem a jaay que ne administration bi ñu ngi jubal, ñu may leen présomption de bonne foi. Léegi de ce fait, jub jubal jubanti dañ ko bëgg a def une application administrative, bàyyi mbedd mi ñoom ñuy lëndëmal. Xam nga ñun mbedd mi soxlawuñ ci ay lampe nii, lampe yi soxlawuñ ko fi de, parce que lampe yi day fekk ñu tëdd, maanaam ñu tàq. Lampe yi ñu ci soxla mooy que ne Sonko ak gouvernement am, li ma gis ba gis mooy que ne fii képp ku fii góor jigéen dañ lay démanteler. Maanaam bu mu doon gën a neex sax, man de man képp ku bokk ci man, ma gëm la ci zaahir, gëm la ci baatin, nga jur ma, ma jur la, nga doon sama nijaay, ma doon sa nijaay, pare naa man pour man bu ma ko xamee sax maa njëkk a joxe information boobu. Parce que réew bu ne li tax ñuy yaakaar réew, dañ waxoon Macky day lëndëmal, bu day dooleel homosexuel, ne Macky franc-maçon la. Sénégalais yi jël ko maanaam yóbbu ca biti. Léegi Sonko ñëw ne léegi comme réew mi transparence moo fi manqué woon, di campagne wax ne damay indi slogan jub jubal jubanti, ñu jox ko jub jubal jubanti, mu ñëw ñuy jàpp ay góor jigéen, mu ne communication bi na doy. Xam nga nit ki ku ne dégg-dégg bi nga ciy am. Nit ñi nag peut-être ragal nañ comme mel ni man ba li ñuy dégg-dégg, mais ku ne sañ nga toog sa biir saal wax ne man de kàddu Sonko yi lii laa ci déggee. Mais li mu wax nii peut-être xam nga yii day ibbi benn fenêtre boo xam ne chroniqueurs yi bu ñu waxee ñoom ñu am nañ ko déggee, ñu ne diw accusé na Sonko. Te chaque jour lii tax ñu accusé ko, est-ce que newul kàddu yi ci moom lay jóge? Est-ce que tamit moom moo ko war a wax? Saliou Dicko lan lay xaar pour génn? Parce que Sonko, pour man, le premier ministre, boo ko mayee place rek wala fenêtre day génn. Te erreur bi daloon ki nga xamante ne mooy Yacine Fall bi ñuy def kii bi, comment dirais-je, affaire Farba Ngom bi ñu koy accusé ne Farba Ngom sàcckatu téléphone la, day financer ay journalistes. Foofu maanaam vide bi ñu gisoon ci procureur Ndoye moo taxoon Yacine Fall génn. Mais tamit Saliou Dicko mënuma comprendre, parce que nit ku baax la. Man xam naa ne nit ku baax la. Kenn gënu ko social, kenn gënu ko baax. Yaayam da koy gërëm bay jooy. Ay rakam koñ ba mu dëkk muy gànjaay, kenn du am problème. Saliou Dicko seetaan la. Nee na leen nag du ma tiit, pression bu ne maa ngi koy jot, mais ay mbokkam daal nee nañ gërëm nañ Saliou Dicko. Loolu yëpp gëm nañ ko. Mais tamit dañ xam ne on est dans un pays boo xamante ne premier ministre bi mooy signal boppam, di décréter boppam, di contre signal boppam. Loolu yëpp di ko def tamit, te boo ko bàyyee day communiquer ko ci sa cër yoo xamante ne yaa ko waroon communiquer ko. Kon daal Sonko, li nga mën a jàpp booy mooy dëkku jub jubal jubanti, maanaam góor jigéen yi la ñuy njëkk a gën a fësal. Fii ku fi am maanaam ngóor jigéen di ko sëy dañ koy wane. Même Yàlla sax daf la tontu Sonko muy wa amma bi nihmati rabbika fa xadis, maanaam kuy def lu baax dañ koy fësal. Léegi bu dee mbaax la ñuy fësal, mbonu nit ki buy lor nit ki, boo ko fësalee yow yaa ngi ci mbaax, parce que mbon boo ko fësalee yow yaa ngi ci mbaax. Man loolu laa gëm. Pour man amul raison pour ñaan dañuy nëbbal diw am diw, maanaam ñoom daal nañ wone nit ñi nga xamante ne dañuy fii kenn du fi doon góor jigéen ñu lay nëbb, waaw.
Avoué na leen doon wax lépp ginnaaw ba mu.